Sunu maam sing sing, sunu maam maam sing sing, géwél yegsi na, lii neex na lool. Sunu maam sing sing, sunu maam maam sing sing, géwél neex na lool, lii neex na lool. Sunu maam sing sing, sunu maam sing sing, géwél neex na lool, lii neex na lool. Sunu maam sing sing, sunu maam sing sing, géwél yegsi na, lii neex na lool.
Sunu maam sing sing, sunu maam sing sing, lii neex na lool.
Lii neex na lool, lii neex na lool. Sing sing.
Voilà, salaamaaleykum mbokk yi, xarit rek am na jàmm. Yéen ñi nekk fii di taamu di seetaan bu baax a baax seen télé mu di RTV, chaîne bi nga xam ne moo leen bégal di dab lépp seen bànneex. Seen première édition bi nga xam ne moo di C'est à vous, ñu ngi koy commencé fii nii biir Ouest Foire. Ki nga xam ne moo xele moo di Papa Mbaye. Papa Mbaye nekk sët ci ki nga xam ne moo di Doudou Ndiaye Coumba Rose. Mooy xoolee fii ñu ngi biir Ouest Foire. Kon spécial bége, spécial kenn du nelaw fii lay doon ci biir RTV Dakar. Kon restez connecté, ngeen suivre bu baax a baax lépp li fa xew ci biir ambiance. Fasal ne ko dëpp tey ci guddi gi, tey amul nelaw, tey xool leen li xew.
Ci ngay soog a doore, ci ngay soog a sonni.
Voilà, ñu ngi gisante fii léegi léegi ci biir lang gi, ñu ngi toog benn xale boo xam ne si bi soxna si, noo tudd?
Ça va, Fatou Ndoye.
Tur bi nan la?
Fatou Ndoye.
Fatou Ndoye. Fatou Ndoye, loo war a ci bis bi tey?
Non, papa sama rakk la, mu invité ñu tuddee sama xarit jabaru Bass Thioung, ñu def suñu délégation ànd ñëw seetaan ko daal. Te boo nee papa ne Bass, léegi mu tuddee jabaru Bass, daa mel ne mu ñun la tuddee xale ñu ñëw ànd ak moom.
Ah, kon maanaam bis bi daal c'est la famille quoi.
C'est la famille.
Lii nii ngeen yaa ko féete chaque année.
Waaw, chaque année la koy def, mais maa ngi doogay ñëw tey, maa ngi doogay ñëw seetaan.
Kon maanaam mu ne askan ngéwél gi daal moo xewle.
Dëgg la, tey moom fii day wàcc, askanu géwél la. Seng seng xewle, du Njaay Rose xewle, Banda yaaw xewle, ñëpp xewle.
Kon maanaam mu ne noo xaar tey jii spécial 100% mbalax.
Tey kay 100% mbalax la, 100% tànn biir bu musul am.
Kon yéen a ngi koy am tey jii biir RTV Dakar, ngeen ànd ceeg C'est à vous, di émission bees boo xam ne day ñëw di wër fépp. C'est à vous.
C'est à vous tey dina xar. C'est à vous tey lay leer.
Dina tàkk. Dégg loolu, nee na C'est à vous tey jii leer tey, maanaam tey ànd ko ten biir RTV Dakar. Kon C'est à vous lu bees tàkk fi ne xewee. Maa ngi toogal ki nga toogal nii mu di l'international, le grand dama Torino. Dafa ñëw seet si fii nii. C'est un homme en multidimensionnel. Grand dama, nuyu naa la baax a baax.
Waaw, fay naa la, fay naa la mon frère, fay naa la bu baax.
Grand dama, lu waral sa teewaay fii, grand dama?
Ah mais suñu ay frère ñoo xewle rek, ma ànd ak sumay gan ñu jógee Italie, ma bëgg leen woon culture Sénégal. Ah ma ne leen naa ñëw fii ndax man ci lii laa commencé, lii laa doon def ba heure bi, loolu rek moo ma fi indi.
Mais ku xam grand dama xam ko ci ay événement yi mag, ku xam grand dama xam ko ci bisu mag a mag a mag. Grand dama, lu muy waaj ci fin d'année bi?
Instant bi benn événement laay waaj, benn kese, muy di préparer nekk ci nii yóbbu waale Louga.
Yaakaar.
Yóbbu waale Louga. Man Kese mooy suma génn ndax loolu rek laa leen deseel.
yóbbu waale Louga. Mais mbaa xam nga ne kon da nga ci ànd ak waa RTV Dakar?
Ah incha Allah, yow sama waay nga ba pare, yow sama label nga bokk yow.
Waaw, loolu moom dafa leer.
Dafa leer. Jaay ñuy ñaan télé bi dem bañ koy dégg fépp ci àdduna. Kontaan nañ jaay tee.
Voilà, merci beaucoup. Kooku mooy Grand Dama. Nee na mu ngi jël benn bis spécial la, jël Wally yóbbu ko biir Louga, ànd ceeg kan exclusivité ak waa RTV Dakar. Donc restez connectés, les gars.
Muy sama lépp. Dama bëgg nag noo ma def nga def ko nu ko raw, ndax mooy borom le 1er janvier. Ku fay yëkkati loxo ca kaw, yëkkati loxo ca kaw, yëkkati loxo ca kaw, yëkkati loxo ca kaw. Suma fu de sa yëkkati loxo ca kaw, yëkkati loxo ca kaw. Suma fu de sa loxo ca kaw, yëkkati loxo ca kaw. Yëkkati loxo ca kaw, yëkkati loxo ca kaw. Yëkkati loxo ca kaw, yëkkati loxo ca kaw. Suma fu de sa yëkkati loxo ca kaw. Suma fu de sa wasa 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 wasa. Yéen ñi mënoo leen toog toog.
Xale bu baax bi, chéri Diarra Bass nga xam mani sunu jabar jooju nga xam.
Talla Anne, soo gisee su ma ko gisee di wax ci moom, daf maa jox cër, di ma woo téléphone, di ma laaj conseil, di waxtaan ak man. Kon yow Jaara, man Talla Anne, su ma la gisee nga toog dinaa ko wax.
Sa diggante
ak Papa Mbaye, man mën naa cee wax lu bari.
Jaara dafa bokk ci ni ñu tuddee guddi gi.
Voilà, ñu ngi taxaw ak ki nga xam ne moo di Bass.
Man mën naa cee wax.
Ànd ceeg loo xam ne si biir RTV Dakar.
Ndax man ak yéen.
Ngeen ànd ceeg Bass.
Lii maa la ko yéene. Yow da nga war a am single di doxal dëkk bi. Yow loo tëggul baaxul. Yàlla def ñëpp la bëgg. Lii maag yow ñooy dugg studio toog toog toog, gaa yëpp rey ko mu dee. Tëg rësakin ah tëg
Le 1er janvier.
Seng seng laa siy jiital, ndax nag dëgg neexul. Lu ñu mel dañu jaar seng seng, tudd néegu Panjaay, di fanaan si néegu gaa yi, loolu dëgg lekk doo gaa yi may gal bureau gi nii du ma bàyyi ma fen.
Bas bas.
Adduna.
Bas, sama tànn biir bi dama bëgg na ñëpp ñëw.
Ndeysaan.
Le 19 vendredi bi, incha Allah.
Waaw, le 19.
Fële ca Medina Seng Seng.
Ndeysaan.
Ñëpp ñëw.
Le 19 mars woon na ñëpp.
Incha Allah.
Le 1er janvier. Grand Théâtre dañ koy yor lu metti, incha Allah.
Ambiance bu fa musul am.
Ba Aziz nag la ñuy woo.
Ba Aziz.
Ki nga Xam ne moo di Mondiaye Seck, nekk le frère de Wally Ballago Seck l'international. Mondiaye, ñu ngi lay nuyu baax, di la ziar, Mondiaye.
Waaw, maa ngi lay fay, di la ziar yow tamit. Tey nag boo gisee sama teewaay fii, Papa Mbaye moom sama rakk la, di sama xarit. Wax dëgg Yàlla mu xewle, c'est normal ma bàyyi te yëpp ñëw ñaan, voilà.
Léegi bisam bi, yow newoo ci ku ndaw, nga nekk son frère.
Allo, allo, allo.
Tey nga ñëw bisam, da ngay fas yéene koo dooleel, ànd ko ak moom.
Sama devoir laa def, sama devoir la, li ma war rek laa def, voilà.
Léegi fan si ñu ngi lay xaar. Fan si ñu ngi lay xaar.
Léegi incha Allah dañ playback benn morceau.
Waaye léegi benn actualité bu ndaw rek, Mondiaye Seck, lu muy wàcc ci biir fin d'année bi?
Waaw, incha Allah am na morceau yu bees mi ngi waaj pour mu génn. Album bi aussi mi ngi ci yoon bi. Noonu la, waaw.
Ku ci bëgg Serigne Babacar Sy Malick, su fiyoto aram bonko soxna Njaay mu Njaay faa.
Ana soppay Serigne Babacar Sy.
Serigne Babacar Sy Malick, Safiyatu aram bonko, aram bonko soxna Njaay mu Njaay faa Bala Njaay. Serigne Babacar Sy Malick moom moo ni woon su ma rus woon sama baay, ma woo ci foto ma wuy la sa yaa jo àdduna ak alaaxira ak Maguette Ndiaye seng seng.
Ci loolu.
Seng seng yi biram gay seen maam, kaw yaay Awa Njaay seen maam, Mali bay mag la seen maam.
Lati juubu diggéen bay sa maam.
Papa Bay.
Yaa doonu diggéen bay sa maam.
Ñanga la ñu woowee sa yaay.
Bu la fali diggéen.
Papa Bay.
Kani ma.
Ñangay sa yaay, ab sa bay sa yaay.
Loolu dëgg la.
Rakki Naawa Njaay, soo xewlee damay tee.
Loolu am na.
Ma jaga may sa joore ay fu.
Dangay naaw naan fërërërërër ci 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 galaay pare nga yaay booy waxal ci galaay bi moom fu mu dem toj ko moomu mooy kenn moomu ci dara su fekkee xol yëpp tooy yii mu daal di leen di bégal ñëpp ñi bi galaay. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Galaay, sama xol sedd na. Ci Galaay yëngu waay Galaay bi. Yow ay ci Galaay wax leen ma Njaay Sekk.